الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليل.
Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahabatihi wattabiina lahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Bokki jullit yi teew yépp, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a sell, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen ndokkeel it ci bés bi, di am mbégte lool it ci teewe gi. Muy bés boo xam ni bés bu am solo la ci waxuma sax yoonu murid, waaye ci diine islam jëpp, ndax bis la ngir fàttaliku Yàlla mi nu bind. Bis la bu ñuy fàttaliku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bis la bu ñuy yeesalaat ak Cheikh Ahmadul Xadim ci suñuy xol. Bis bi dañ koo taxawal ngir lu am solo, muy xasida yi ak Cheikhul Xadim. Xasida yi Sëriñ Tuubaa nag ci am murit jamono bu ne war nañuy seet nu ñu ko saytoo, war a seet nu ñu koy wagare, ndax mbir mu mën a doon bu ko nit ki téyelut boppam, kenn du jóge fenn ñëw di ko ko téyel. Te ñaari bayit a ngi nii yu Sëriñ Tuubaa wax, yooyu jar na bés bu mel nii ñu di ko amal semaine bu ne wala weer wu ne. Ñaari bayit a ngi nii wax, muy dafa wax ni fa ma dugg muy kuréelu Yàlla ba mu tànn la ma ca dugal mooy samay xalima. Damat niyal aqlaamu lil jundil kiram wa qaada lillahu biha xayra maram. Dafa wax ni xalima yi samay xalima yoo ma yóbbu ba boole ma ca kuréel bu tedd ba, te ngën ji lu dee fi sàkku it ci sama xalima yii la ma ko sunu borom maye. Gannaaw nag sëriñ bi la ko boole fa mu bokk, lim am lépp li ko ko may nangam la mu joxañ nu ko, loolee war nañ ko fonk. Te bu nu ko fonkul nag kenn du jóge fenn dinu ko fonkal, ñun ñoo koy fonkal suñu bopp. Dellu wax ne tabassama al muxtaaru min jinaasi munzu bihi munzu bada bihi bukkal xannaasi. Wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam samay jinaas daf ciy muuñ, waaye noonu muy muuñ loo yonente bi nag noonu lay jooyloo iblis. Muy lu tax ñu war a fonk xasida yi. Mu doon mbir moo xam ni dafay bégloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kitaabati tubashiru almushafaa wa inda iblisa tafuuqu midfaa. Wax ne dafay bégloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te diis na ci iblis diisaay goo xam ni moo gën a garaaw kanu ci moom kanu. Muy lu tax ñu war a fonk xaside yi, seet nuñ koy waggare. Kon bis bi mu ngoogu bis la buñ jagleel xaside yi ngir seet nu ñu koy saytoo. Dadi nag sunu borom tabaraka wa taala moo bind doomu aadama. Bi mu bindee nit ñi it dafa leen a def ñu wuute ci ay jëmm. Gis ñaar ñu niroo ci jëmm bay benn lu jafe la fi mu toll nii. Man nga ni niroo nañu de, waaye saa bu ñu teewoon ñoom ñaar rek nga gis juyoo ci ñoom. Waaye noonu jëmm yi wuutee ba kenn mënut a gis ñaari jëmm yu niroo bay benn, noonu la xalaat yi wuute, noonu la gëm-gëm yi wuute, noonu la gis-gis yi wuute. Moo tax Lépp loo gëm ba àttan caa xeex, àttan caa joxe sa bakkan ngir mu taxaw, nit weddi na ko ba àttan caa xeex, àttana joxe bakkanam ngir mu bañ a taxaw. Loolu lu mat di xam la. Lépp loo gëm, gëm ko 100% ba àttana joxe sa bakkan ngir mu taxaw, nit weddi na ko 100% ba àttana joxe bakkanam ngir mu bañ a taxaw. Lu mat di xam la. Waaye li kenn nattablewul nag, wala boog benn jullit du ko nattable, mooy ne sunu boroom bi muy bind mbindee fii di leen a bind ngir ñu jaamu ko. Loolu yaakaar naa benn jullit du ci juyoo. La ca des muy loo xam ne yaakaar naa benn jullit du ci wuute, mooy ni dafa yónni yonente yi ngir ñu leeral jaamu googu, xeetu jaamu googu. Loolu ba tey yaakaar naa wuute du ci am. Te doomu aadama sunu borom bi mu ko bindee daf koo bind mu doon aw xott, xamul dara, mënul dara, amul dara. Suñu borom ba mu bindee doomu aadama daf ko bind mu doon aw xott, xamul dara, mënul dara, amul dara. Am na ci hadisul qudsi bu Abu Zar nettali jëlee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci li muy nettali ci waxi boromam, mu wax ne yaa ibaadi kullukum dallun illa man hadaytu, yéen ñépp a réer ba mu des ki ma gindi. Mu dellu wax ne yaa ibaadi kullukum aarin illa man kasawtu, yéen ñépp a rafle ba mu des ki ma wodd. Dellu wax ne yaa ibaadi kullukum jaa'iun illa man at'amtu, yéen ñëpp a xiif ba mu des ki ma lele. Ba ci yonente bi sax sallallahu alayhi wa sallam, li ko sun borom wax mooy lan mooy ak ngëm xamoo ko woon, lan mooy alquran xamoo ko woon, jëkk ma di la ko xamal. Maa kunta tadri mal kitaabu wala al iman. Ba ci yonente bi sax xamoo woon lan mooy alquran, xamoo woon lan mooy ak ngëm, waaye ak leer la. Walakin jaalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min ibadina. Dañ ko def mu doon ak leer boo xam dañuy seet ku nu neex ci sunuy jaam ñu gindee la ci. Kon mooy ki sunu boroom wax yu gi mu jottali ko nit ñi, nit ñi jël ko. Biñ demee ba gisatuñ ko nag, la fa des mooy ñu seet lettre boobu munu andiloon nan la ñu koy dégg. Ay déggéen rek a ci nekk ginnaaw. Mu mel ni gannaaw bu yonente bi demee bàyyeenu bataaxel bi, ñuy seet nu ñu ko dégg. Ku ci ne saw déggin rek nga mën a génne. Waaye nag la imam Malik waxoon, amul kenn koo xam nag da nga dégg ñëpp jëlandoo saw déggin. Amul kenn kuy dégg te du la nga dégg dañuy seet lu ñu ciy jël, la jël suñu bàyyee la ko. Ma min ahadin illa wa yuxadu min qawlihi wa yuraddu illa ba mu des borom barab bi mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Juyoo saxaaba yi defoon nañu ko, ñi leen topp taabi'oon yi ñëw di juyoo, kii ni nii la, kii ni nii laa ko gisee. Loolu moom mbirum doomu aadama la. Kon jóg ngir dindi ak jooyoo ci àdduna dafa koy def, ak juyoo du fi jóg bu mukk, loolu sunu borom wax. Waaye nag da di ñay dajaloo di booloo di jàppalante di dimbalante ci lu baax, ñooñee ñooy ña sunu borom yërëm. Wala yazaaluuna muxtalifina illa man rahima rabbuk. Ña mu ca génnee ci juyoo bi mooy ñi sunu borom jublu yërëm. Yàlla nu ci sunu borom boole. Mu mel ni kon diine ñetti xaaj la, comme ni mu dikkee ci xadis bi ñu tuddee xadisu Jibril, Omar ibn Xataab nettali ko. Ñetti xaaj la, benn bi mooy liimaan, te école tawxiid wéetal suñu borom, am école bu ko représenté muy liimaan boobu, ak l'islam te fuqaha yi représenté ko ci école, Ak lihsaan, te la ko représenté mooy tasawuf. École yooyu yëpp nag, li gën a sax, gën a lëng ci li borom xam-xam yi d'accord mooy ne lu ci ne dees na ci def ijtihaad. Muy école tawxiid, wuute nañ ci ay déggin, kii ni nii la, kii ni nee la, kii ni nee la. Waaye li ñu ci ñor ñun mooy li ci doon ngir yi ahlu sunna, ñi nga xam ne ay ngir lañ yu dëppoo ak sunna, wuute nañu ci ñetti ngir ci wàllu tawxid, muy mazhabu Abul Hasan Ali ibnu Ismail al Ashari, ba ca des mooy ngirum Abu Mansour al Maturidi. Te sax liñ wuute ñoom ñaar bëriwul, danañ koy lim ba mat juróom-ñaari tomb yoo xam ne ci la ñuy jógee. Ngir ma ca des mooy ngirum Xanaabila yi, te moo siiwee jamono bi ñu toll, al mazhabu salafi. Mazhabu salafi dañ koy tudde, waaye amu ci benn ngir ci ngir yooyu bu doonul mazhab salafi. Ndax asalaf bu ñu ko waxee mooy ñetti xarnu yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ñoo gën ci aw xeetam, te amu ci menn ngir ci ngir yi bu ci wéeruwul ci ñetti xarnu yooyu. Kon ngir yépp ay salafi yoon lañ. Moo tax benn docteur bu ñuy wax imam Boofi yu dafa taalif ab téere tudde ko asalafiya marhalatun zamaniyatun mubaraka la mazhabun islami. Moom nee na ab temps la, ay jamono la yu fi jaar yu baax rek, waaye nag du am ngir, parce que buñ ne man maay mazhabu salafi, ñeneen ña jël ñëpp ay salafi yoon la, parce que seenum ngir mi ngi wéeru ci jamono yooyu, jamono yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ñooy xarnu yi gën ci xarnu yi. Kon bépp ngir ci ñetti ngir yi ma tudd, bu ci bëgg a féetewoo sunna ni man mii rek maa féetewoo sunna, ña ci des bokkuñu ci, juum na, juum na. Buñ duggee ci cadre al islam ba tey, ay ngir yu bari la yoo xam ne mën na su ko lim, waaye ñeent yi ci gën a siiw fii mooy al mazahibul arbaa, muy ngir mi nga xam ni moom la imaamu Malik jiite, wala Abu Hanifa, wala Shafii, wala Ahmad. Ba tey ngir yooyu ku ci bëgg a jàpp mel ni ngir nga doon ab maliki yu, ba tax nga ne ña ca des nekkuñu ci dara, mbaa nga doon ab xanbali yu, ba tax nga ne ña ca des nekkuñu ci dara, mbaa nga doon ab shafii yu, ba tax nga ne ña ca des nekkuñu ci dara, mbaa nga doon ab xanafi yu, ba tax nga ne ña ca des nekkuñu ci dara, juum nga. Loolu njuumte la. Waaye ni ijtihaad amee ci xaqiida ba tax mu def ñetti ngir yooyu ma tuddoon léegi ci ngiri tawhid, mu amee ko ci fiq ba ma tudd ci ñeenti ngir yooyu, noonu la ijtihaad amee ci baabul ihsaan, te mooy ak tasawuf, wala boog tasawuf moo ko représenté. Loolu kon moo andi limu turuq yi. Ijtihaad, kenn ku ne ak méthode ba ngay doxe ak na ngay wane Yàlla, loolu moo andi turuqu sofiya yi doon mutaaddida. Dëgg la sax, am na ci nit ñi ñoo xam ni la ñuy jàpp ñoom mooy sunna, maanaam diine bu ñu nee sharia dañ naan andil ma aaya alxuraan mbaa andil ma hadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Bépp déggiin boo xam ni boroom xam-xam déggoon na ko, déggee ko ci alxuraan mbaa mu déggee ko ci sunna, ñoom loola dañu koy refoulé, jàpp ni bokkul ci diine ji. Loolu moo waral ñenn ci nit ñi boo nee ci ngir sàngam laa bokk, ñu ne la kon da ngaa bàyyi yonente bi pour jàpp Malik, mbaa da ngaa bàyyi yonente bi ngir jàpp Abu Hanifa, mbaa da ngaa bàyyi yonente bi pour jàpp diw. Waaye fekk ne bu amoon ak dégg dana xam ne kooku yi toppewuñ ko lu dul lu mu dégg ci wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Te li wérit mooy texte alxuraan bu leer boo xam ni alxuraan la ba noppi leer ci aw déggin, mbaa mu doon hadis yonente bi buñ topp ba mu wér ba noppi mu leer ci aw déggin, loolu du mazhabu kenn. Ngir buñ koy wax mooy déggin wañ dégg ci alxuraan mbaa ñu dégg ko ci sunna, waaye aaya alxuraan bi direct boo xam ne déggin wi kenn nattabli ko, lu mel ne aqimu salaa, wala hadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam direct boo xam ne déggin wa amuti nattable, loolu du ngirum kenn. Saa buñ nee ngir rek déggin wa boroom xam-xam dégg ci alxuraan mbaa mu déggee ko ci waxi yonente bi, loolee moo tax ñu naan ngir.
Jamono yi jullit yi doone ay jullit nag daan dund diine, jamono yooya mbokkoog diine daan dox wér lool ci milieu yépp. Jamono ba mu daan dox, jullit bu ne day rafet njort ci moroomam jullitam ba mu gënal ko boppam. Mos naa ko fee nettali ci wax ni ci xaswatul Yarmuk, maarakatul Yarmuk, ñeent ñu daan mar bay lacc lacc di bëgg a dee, am ku tànqoon potub ndox ñëw ci kenn, mu xool moroom ja jàpp ni kenn mu ma gën a sonn, mu joxañ waa ji yoroon pot ndox bi, mu dem ca kooka. Ba mu demee ca kooka, kooka gis keneen kuy lacc lacc, mu jàpp moo ko gën a sonn, mu joxañ kooka, ñu yóbbu pot ndox bi foofu. Bañ demee ca kooka, kooka gis keneen ku dend ak moom kuy lacc lacc, mu jàpp moo ko gën a sonn, mu joxañ pot ndox bi ca kooka. Noonu lañ def ba ñoom ñeent ñëpp a faatu, kenn naanu ci pot ndox bi. Loolu mooy dëgg dëgg diine. Ku ci ne rek yéene nga sa bopp la nga yéene sa moroom, mbaa nga yéene sax sa moroom loo xam ne yéene woo ko sa bopp. Biñ demee nag ba ay xals dugg yu bari yàqu nag, loolu moo andi daanaka juyoo yu bari yi ak bañante yu bari yi ak ngir yu bari, ndax ku ne mën ngaa yor, ku ne rek mën ngaa dégg saw déggin, yor sam ngir di ca dox ba noppi lenn boole leen muy laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, julli juróom boole leen, lépp boole leen, loolu daa war a mën a nekk. Waaye nag li am solo mooy nit ki bu tànnee ba xool, ndax yonente bi sax bëgguñ nga gëm ko ci ak mbëbëstal, Yàlla sax bëgguñ nga jekki-jekki rek ñu ne gëm naa nga ne gëm naa, da nga ko war a segg ba mu doy la nga gëm ko. Boo xasee xam fi ngay teg sànk nag nga teg ko fa te am fayda, ndax suñu borom kat li mu wax mooy ñu ëpp ci nit ñi boo leen toppee danañu la génnee ci la nga nekkoon te duñu la dugal ci dara. Wa in tuti akthara man fi l ardi yudilluuka an sabilillah. Ñu ëpp ci nit ñi boo leen toppee danañu la sànk, wàcce la yoonu Yàlla te duñu la dugal ci lu leer. Te ab jullit yonente bi ne woon na du nekk al toppe immaa, mooy koo xam ni day yëngatu ci dara, buñ ko laajee mu ne damaa gis mbooloo mi ñu ciy yëngatu képp kat, waaye xamu fu ñu ko teg sax nag. Ko loolu bokkuñ ko ci jullit, dañu bëgg jullit bi ñor, loolu ko ñaw koo xam lu muy dugg dina daf koy segg ba mu doy ko mu dugg ca, bu la doy rek bàyyi. Te boo waxee ba topp nit bàyyi la nga nekkoon mu doon lu wér lu la sunu borom baaxe nga bàyyi ko ngir toppe kooka, responsabilité ba la ci Yàlla yan du la ko booleeg moom, ndax alquran ne na wala tasiru waasiratun wisra uxra, dellu wax ne wa an laysa lil insani illa ma saa. Seytaane sax bu waxee ba yàqal nit ki ba réeral ko, bu ko nit ki naree condamné lu mu koy wax, maa kaana li alaykum min sultaan, mu woon ci yéen wenn yoon kat, illa an daawtukum fastajabtum li, damaa taxaw fee di leen convaincre di wax rek, yéen ngeen gëm li ma waxoon topp si ma. Problème bu leen ciy fekk yéen di ci fekk, waaye sama yoon du ci nekk. Nit ka la gën a jege ci ak mbokk, muy sa waajuru bopp mbaa sa doomi bopp, amul benn responsabilité bu mu lay yenul yowmal xiyaam ëllëg. Kenn ku ne ëllëg yow directement yow la suñu borom di seq li muy seq ak yow. Baay du ñëw, doom du ñëw, ndax suñu borom nee na wattaqu yawman yaa ayyuha nnaasu ttaqu rabbakum waxshaw yawman laa yajzi walidun an waladihi wala mawludun huwa jaazin an walidihi shay'a. Na ngeen moytu bisa ngi ñëw boo xam ni doom du amal baay njariñ, baay du amal doomam benn njariñ. Kenn ku ne sa responsabilité bopp yow lañ ko yan. Kon moo tax dañuy bëgg nit ki amub segg akub settantal ci li muy def, ba la ko doy fa muy teg tànkam mu xam ko. Nit ke la gën a jege ci mbokk, bu amoon tànk buy metti mbaa bëñ buy metti mbaa bopp buy metti, lu mu la jege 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 jege, métit woowee du la tuuse. Loolu képp mënees na cee jànge ni wala taziru waasiratun wisra uxra. Nit ka la gën a jege ci mbokk, bu suuroon ba fër, yow nga fanaane sab xiif, fëram googee du wàññi ci sa xiif bi dara. Loolu des na ci dégg ni wa an laysa lil insani illa ma saa. Moo tax Sëriñ Fallu ku déggoon alxuraan la, fa am mag mum toogal Biñ laajee mag ma ni ko walal axiratu xayrun laka min al ula, nu ngeen koy firee? Mu ni walal axiratu, fireele ko kooka ni ko walal axiratu, seng yu màggat yi la Sëñ Fallu mujj may nga defar ci sa kër ga, xayrun laka moo gën fopp ci yow minal ula ca sengi jàmbur yu yees yi nga jëloon ñu dumale ci ba ñu bëgg a dee. Mu ne ko man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha, noo koy firee? Sëriñ Fallu ni ko waaw, boobu moom bàyyil ma tontu ko. Ni ko man amila ku tibbu saalihan tibbu neex fa li nafsihi ñeel na gémmiñam kepp, wa man asaa ku daggu yab nag fa alayha ci kawam rek, ci kawam di dem. Sëriñ Tuubaa mësta juuyoo mukk ak alquran, mësta juuyoo mukk ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax moom daana wax ne bu kenn ci yéen jàpp ni dañu koy tungoom di ko tàbbal aljanna. Woote sëriñ bi ak wuy si talibe yi weesuwut dégg nga woote suñu borom nga bëgg a wujji te xamoo fooy jaar, nga gis ku la doy koo jàpp ni mën na laa yóbbu, nga ñëw ne ko damaa bëggoon day nga yóbbu ma ma wujji, mun la bismillah, nga topp ci ginnaaw. Boo demee ba pakk yu mu xamoon ci yoon bi ngeen bëgg caa àgg, mu xamal ne lii kat fii kat pakk la, na nga def ndànk. Bu ngeen demee ba dallu ba nga jàpp ne da ngaa àgg ci kër ga, mun la àggagoo kat, dañ doon noppalu képp jógal. Mu ne diggante ak sëriñ ak ku taalibe bi weesuwut loolu. Kon Sëriñ Tuubaa mës ta juyoo ak alquran, mës ta juyoo ak sunna. Ab wooteem du dara lu weesu ku togg ndab aw ñam defar ko ba mu baax mu teg ko ni bisimilah. Te bi muy wootee ñëpp la woo, ka suñ borom tawfeexale mu ñëw, Yàlla tawfeexal ne ko mu ñëw, kam ko defalu defalu ko ko. Waaye du weesuwul ku togg aw ñam ba mu ñor mu woote, te bi muy wootee ñëpp la woo. Kon noonu Yàlla yónnee woon ay yonente ñu ñëw di leeral li taxoon suñu borom bind bindeef yi, seeni méthode yi ñu daan jàngalee wuute, te fekk fañ jub jëm fépp benn la, fañ jëm fépp fenn la, muy bëgg nit ñi wéetal Yàlla ci jaamu te di ko jaam moom képp. Noonu la boroom xam-xam yi ak nit Yàlla yi juuyoo ci ay méthode yu ñuy jaarale seeni nit pour defar leen, waaye fekk ne jubluwaay bi benn la. Kullun nag yaamalu ala shakilati, comme ni ko suñu borom waxee, ku ne nag da ngay seet na nga mën rek nga doxee. Moo tax Serigne Touba laaj séddale woon na ne ñetti sëriñ a am. Dafa am benn sëriñ boo xam ne cheikhu taalim la, da lay jàngal texte bi ba nga dégg ko mu bàyyi la nga dem. Am beneen sëriñ boo xam ne cheikhu tarbiya la, mooy daf lay yar nërgën ci say cër ba doo mën a tee génn. Beneen sëriñ ba ca des mooy cheikhu tarqiya, te mooy ku lay yéege ba nga am yëg-yëg si diggante sa borom. Bu ku ne xamee sa sab dayoo nag, bu ku ne xamee ab dayoom taxaw fa, jafe-jafe du am. Xasida yii ñu dajaloo tey nag ngir waxtaane ko, wasiila la, mooy benn yoon la bu ñuy jaar ngir defar doomu aadama bi. Ndax nit suñu borom daf cee boole ay baax baax yu baree bari ak i bon bon yu baree bari. Dafa mel ni ni ñu ko bindee ci ak leer mu jóge ci Yàlla, ñu bindee ko ci ngëbub suuf, ngëbub suuf bi représenté bànneex ak ya ca aju. Loolu moo waral nit mën naa baax ba mel ni malaayka mbaa mu gën ko, waaye mën naa bon a bon ba yées seytaane. Tarbiya nag bu ñu ko waxee, dañuy defar nit ki ba xaajale ñaar yooyu, ba fexe ba la doon baax ci moom ñu fésal ko ba mu fés, la nekkoon ci moom tey ay bon bon ñu suul ko ba mu ñu nërgën ko ba mu suul ba du feeñati. Tarbiya dara lu lool. Tarbiya dafa am ay yoon yu bari yu ñuy jaar ngir defar nit ki. Xam naa bokk na ci yi ci ëpp solo muy di tudd Yàlla lu bari, sikar. Moo tax suñu borom digal jullit yi ci béréb yu bari ni leen dee leen sikar, te sikar soosu yi mu lënkale ko akuk bari, mooy nay bari. Jamonoy jihaad, temps de jihaad, ida laqitum fi'atan fasbutu wazkuru llaha kasiran. Saa bu ngeen dajeeg ab kuréel ci jihaad, na ngeen sax tey tudd Yàlla lu bari. Dellu ci biir julli mu ne wazkur isma rabbika bukratan wa asila, na ngay tudd sun borom ci suba ak ci ngoon. Jamonoy aj mu ne fa ida xadaytum manasikakum fadkuru llaha ka zikrikum abaakum aw ashadda zikra. Ginnaaw bi mu bësal lépp ci julli ci la waxe loolu, wazkur isma rabbika bukratan wa asila. Jamonoy aj mu ne fa ida qadaytum manasikakum fadkurullaha ka zikrikum abaakum aw ashadda zikra.
Buñ ko bëbësalee boole lépp, yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha zikran kasira, yéen ñi gëm di leen tudd Yàlla, di leen ko fàttaliku lu bari. Boo demee ci saxiixu Muslim, saxiixul Buxaari, da nga ci fekk xadis bu Abu Musa al Ashari yu nett li jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne kii tudd Yàlla ak ki ko dul tudd mi ngi mel ni kii dund ak ki dee. Boo demee ci saxiixu Muslim, yone ñu jële ci Abu Hurayra radiallahu anhu, mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon dox ci yoonu Makka ba romb doj wu ñuy wax Jumdaan, mu daal ne dox leen, fii Jumdaan la, daal ne sabaqal mufarriduuna, way wéetal yi day raw nañu. Ñu ne ko ñan ñooy al mufarriduuna ya rasulallah? Mu ni ñii tudd Yàlla lu bari, azakiruna Allaha kasiran wa zakirat. Naka noonu ci Tirmisi yi ñu jëlee ci Anas radiallahu anhu, mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu ngeen rombee dari aljanna na ngeen fa sàmm. Ñu ne ko lan mooy dari aljanna yi? Mu ni jataay yi sikkar yi, jataay yi ñuy dajaloo di tudd Yàlla. Am na ku ñuy wax Abdullah Ibnu Busr radiallahu anhu ne dafa am benn waay bu ñëw ci yonente bi laaj ko ni ko man de sharia islam yi dafa bari ci man lool, ma bëggoon nga tànnal ma loo xam ni dama cay sax. Yonente bi ni ko fexeel ba saw làmmiñ bu mu dañ di tooy ci tudd Yàlla. Loolu de mas na maa laaj, mas na maa toog ak Sëñ Saliou ni ko man de alquran ak turu Yàlla yi ak xasida dafa bari ci man lool, ma bëggoon nga tànnal ma ci loo xam ne boo ko xasee tànn dama cay jàpp te li ci des ma bàyyi. Loolu sax ba ma ko koy laaj gisuma woon xadis bi, waaye mu ne ma bu dee alquran ak xasida moom lépp am nga ci ndigal, bu dee lu mel ni turu Yàlla yi loo ci topp ba mu jógee fu wér baax na, waaye lu ci dul lu demee noonu nag matul di bari. Nan la ma ko waxee. Daal dina xamal ne ma xasida ne téere bi ñuy wax Muqaddamatul Xidma daal laa xam ne mag ñi daanañu wax ne matul di bari, kooku mënta ñàkk jàng it nga di ko xaaj. Loolu la ma ci tegal. Mu mel ni kon lu ne rek, kuréel bu ne rek ña ca gën mooy ña ëpp lu ñuy tudd Yàlla. Imaam Ahmad dafa nett li jëlee ci Muaz ibn Jabal radiallahu anhu, mu wax ne dafa am benn waay bu laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñiy jihaad ana ñu ci ëpp ak pay? Mu ni leen ña ca ëpp lu ñuy fàttaliku Yàlla, ña ca ëpp lu ñuy tudd Yàlla, ñooñu ñoo ci ëpp ak pay. Mu laaj ko ni ko ñu baax ñi ñan ñoo ci ëpp ak pay? Mu ni leen ñi ci ëpp lu ñuy tudd Yàlla ñoo ci ëpp yool. Mu tudd ko julli, way julli ana ñan ñoo ci gën, ñi ci ëpp ak pay? Mu ni leen ña ci ëpp lu ñuy tudd Yàlla ci seen biiru julli. Noonu la ko tuddee koor, tudd ko aj, tudd ko sarxe, lu ci ne yonente bi di wax ni ña ca ëpp lu ñuy tudd Yàlla daal mooy ña ca ëpp ab yool. Ba foofu Abubakar wax Omar ibn Xataab ni ko yaa Aba Hafs, dahaba zakiruuna bi kulli xayrin, kon de yow sikkarkat yi yóbbu nañ yiw yépp. Nee na yonente bi ni ko waaw. Xadis boobu Ahmad ak Tabaraani yi ñoo ko nettali. Kon jataayu sikkar muy jataay buñ toog di fa tudd Yàlla, jàng alquran, di fa jàng xasida, dafa am ay teggin yu mu laaj. Moom la sëriñ bi wax ci Masalikul Jinaan ni wa udda min aadaabi dikri dhakiri juluusa abdin fi makaanin tahiri mustaqbila alqiblati daa tarabbu'i aw mutawarrikan kaman salla faa'i. Mu ni bokk na ci teggini ku toog di tudd Yàlla, nga toog ci jotaay bu laab ba noppi jublu penku, sarank laayu mbaa nga bank say tànk mel ni kuy julli, ba noppi xeeñoo xet gu neex, tayiba raihatin id la yaxlu maja la taxlu majalisu dikri ida ma yajlu min almalaikati bistimaai wa mumin al jinni ala al ijmaai. Dafa bëgg ki toog di jàng alquran mbaa muy jàng xasida mbaa muy tudd tur Yàlla, mu toog toogaay bu jekk, bank ay tànkam mbaa mu ferank laayu, xeeñoo xet gu neex, ndax nee na jotaay bu mel noonu da dul wecc ay malaayka, fokk rek ay malaayka dañuy teew di déglu mbaa jinne yi gëm, kon nga jox leen war ma. Loolu sëriñ bi lim na ko ci teggini kuy sikar.
Inna alladina baayau rasula